Ma doon wax noonu, sëñ Saaliwu feddali kóllëre ga, ndax daa dem ba ne ko li ngay togg sonn nga, te mbooloo mi am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy taxawaalu rek, waaye Baay Faal day Pastef fa leen fi indi, bàyyi leen fi, te li ma bëgg rek fekk jeexul wala ma yeewi leen duñ fi jóg. Kon digal naa la ngay togg di jox Baay Faal yi. Sëñ Béthio xam ne mënta xàmmee Baay Faal ak ku dul Baay Faal, mu ne kon bu toggee da koy yóti sëñ Modou Aminta. Loolu xam nga ne ci kóllëre rek sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Béthio dugg na ca. Keroog sëñ Béthio bi sëñ Modou Aminta ñëwee ba def jëfam jooju, barkeeloom yooyu mu ko jox, jëfam joojee mu ko jox barkeeloom yooyee, xam ngeen ne xel koom joojee ci pastéefam ba ak liggéeyam bu kawe ba, nga xam ne jamono jooju ñu ko liggéeyal Serigne Touba jaral te di ko bégal te di ko dundal, mu am ci mbégte lool, ndax noonu lay jëfale sëñ Saliou. Bu ko nit masaan jox ndigalal sëñ Saliou rek daal di neexal moom Cheikh Béthio.